Ñu ngi leen di jaajëfal, mbokk internet, ci ànd bi ngeen ànd ak ñu ci Sans Limites ak suñu plateforme digitale yëpp. Di leen dalal jàmm ci seen ëttu xibaar. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Ki la di Bambaly Seck yey na yàbbi ci affaire bi nga xamante ne moom moo opposé ki la di Wally Seck ak Sidi Diop. Tey wax ne rek moom lépp lu takk ci moom, képp ku ko bëggul lekk moom it bëggu la. Ba tey nag ci wàllu incident wu soirée Sidi Diop bi mu mel ni rek ay plainte déposé nañ ko ci, ba tax na nag ci ay bés yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal, gendarmerie bu Ngor dina ci indi ay leeral. Ab accident bu tiis nag moom moo am fële ca Xaar Yàlla. Mu mel ni rek ay poteau électrique ñoo dal ci ñetti ci ay xale, ba ñaar ñi mujj cee ñàkk seen bakkan, kenn ki nag nekk dans le coma. Si wàllu immigration clandestine, ab waay bu ci turu Mamadou Lamine Faye moom moo rek embarqué woon ki leen di Doudou Faye, nekk doom ci moom, amoon nag 14 ci ay at, mu mujjee nag ñàkk bakkanam. Way juróom bu góor boobu nag jamono ji mu ngi ci loxoy police. Coronavirus fi ci Sénégal, te ci àllarba bi 11 ci weeru novembre, Sénégal am lu yemook 15 cas positif ñu ñeel wàllu coronavirus. Mu doon nag 12 cas issus de la transmission communautaire ak ñetti cas ak contact. Mbokk internet yi, pàcc yi gën a fës ñu ngi noonu. Ñu ñëw ak yéen nag ci jukki ki xibaar yi, daal di koy tàmbalee nag ak intervention bi nga xamante ne moom la kii la di Bambaly Seck def ci affaire bi nga xamante ne moom moo opposé Wally Seck, nekk frère ci moom, ak kii la di Sidi Diop, ginnaaw bi nga xamante ne ce dernier defoon na ab soirée fële ca Five Up, ñu mujjee fa woon rek def li nga xamante ne moom moo di ab pompe à gaz, daal di saboter soirée bi, ba ñenn ñi jàpp ne ki la di camp Wally Seck ñoom ñoo nekk derrière tout ça. Mu bëri woon lool nag ñoo xamante ne nii àddu nañ ci wàll wi. Ki ci mujjee àdduwaat nag moom moo di Bambaly Seck. La mu xamle rek moom ab farama leen la, bokk ci famille Seck, te képp koo xamante ne ni famille Seck daf lay déranger, na jàpp ne rek moom Bambaly tamit bugg la. Waaye nag mu ngi wax askanu Sénégal la ñu def ndànk ci mbir mi, ndax it nag kenn warut léegi teel rek ne damm na, ndax ku ci wax tamit wax ju ñaaw gisaat suba ñaar ñi nga xamante ne ni moom moo tax ñuy wax, à savoir Wally Seck ak Sidi Diop àndaat, dafa mel ni rek dinañu rus. Donc nañu tey bu baax a baax ci naka la ñuy waxee, ndax it nag wax bal la te bu génnee rek génn na. Moom nag Bambaly bokk na ci li mu tëjee ay kàddoom ci wàllu woowee rek, day wax ne ki di Wally Seck ci seen génération daanaka moom moo ci mën, mu neex ñoo mu naqari ñu, moom daal moom la fi Yàlla teg te moo fi teg tànk. Ba tey nag ci wàllug incident bi nga xamante ne moom moo opposé ki di Wally Seck ak Sidi Diop, mu mel ni rek groupe Subatel itam ñoom nag dañoo déposé une plainte contre X. Naka noonu itam gérant boîte bi nga xamante ne moom la Sidi Diop doon tëggee te muy Five Up, moom itam déposé na plainte contre X fële ca gendarmerie bu Ngor. Waaye itam xamal ne nit ñi rek ne dina gën a renforcer sécurité boîte bi ngir rek mu mën a préparer wu ci genre attaque yooyu lee. Mu mel ni rek fii ak ay fan yu néew, gendarmerie bu Ngor dina indi ay leeral ci naka la mbir mi tëddee, ana ak tamit ana ñan ñoo ko def. Ab accident bu metti nag moom moo am fële ca Xaar Yàlla. Ay poteau électrique rek ñoom ñoo dal ci ñett ci ay xale, ñaar ñi nag mujjee ci ñàkk seen bakkan, kenn ki nag nekk dans le coma. Mu mel ni nag poteau électrique yooyu waa Senelec ñoom ñoo ko fa defoon, te sax nag jamono ji ñoom la ñu annoncé rek mooy dinañu ubbi ab enquête ngir mën a situer rek responsabilité de leur côté. Itam famille yi nga xamante ne nii ñoom la seeni doom ñàkk seen bakkan ci incident bi, ñoom tamit dinañu déposer ab plainte. Jàpp nañu ne li xew démb rek fële ca Xaar Yàlla ab négligence dong la. Immigration clandestine, Mamadou Lamine Faye mi embarqué woon doomam bi di Doudou Faye te amoon 14 at ci ab bateau daal dem fële ca Espagne. Malheureusement nag ndogal daañ leen fay dab ba xale ba mujjee génn àdduna. Moom nag ñu yëgal ne jamono ji brigade de recherche bu Mbour tegani nañ ko loxo, ñu daal di koy rek mujjee placé en garde à vue, ndax it nag moom la ñu ko toppee rek moom mooy homicide involontaire ak complicité d'immigration clandestine. Xew-xew bi nag mu ngi am le 16 octobre bi ñu génn. Papay xale bi nag moom ba muy def loolu daanaka daf ko nëbb rek ki nga xamante ne moom moo di soxnaam, daal di jël nag doomam boobule daal di koy jox rek ci ñenn ñi nga xamante ne ni dañoo bëggoon dem fële ca Espagne, jaarale ko rek ci ab gaal. Ci noonu rek ci trajet bi la Doudou Faye, maanaam xale bi, daal di feebar, mujjee nag ñàkk bakkanam. Ñu mujjee nag jël li nga xamante.
Ne moom moo di néewam daal di koy rek sànni ci géej gi. En tout cas loolu la daal ab rescapé daal di rek nettali ki nga xamante ne ni moom moo di wayjuru góoru xale boobule. Bokk na itam ci li gën a fës ci xibaar yi mbiri coronavirus fii ci Sénégal. Mu mel ni rek tey ci àllarba bi 11 ci weeru novembre, kuréel gu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram fii ci Sénégal jébbal nañu communiqué 255 ñeel wàllu coronavirus. Mu mel ni rek ci 738 test yi nga xamante ne moom la ñu amal, 15 ñoo ci ñëwaat positif. Mu doon ab positivité, ab taux de positivité de 2,3%. Cas positif yooyu nag doon ñetti cas contact, cas importé amul ak 12 cas communautaire. Cas communautaire yooyu nag ca sanc ñu ko gis moom mooy Maris am ci ñaar, Bambey, Cité Cyprès, Kaolack, Ouakam, Ouest Foire, Parcelles Assainies, Rufisque, Scat Urbam, Touba ak Yoff bu ci nekk am ci benn. 20 ci ay patients yu ñu hospitalisé woon mujjee na leen contrôlé négatif, daal leen bàyyi ñuy dem ndax dañoo amee tan. Benn cas grave, maanaam benn nit moom moo nekk fële ca Sowétas ci service de réanimation yi. Niki démb nag benn bakkan rotul ci jàngoro coronavirus. Ba fi mbas mi duggee ak léegi nag ñu wàññi lu tollook 10,000 yu teg 735 ci ay nit yoo xamante ne ñoo jot a laale ak jàngoroy coronavirus. 10,386 yu ci amee tan, 326 ci ay nit yoo xamante ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, ak it nag 22 ci ay nit yoo xamante ne ñu ngi ci loxoy docteur. Kuréel guñ dénk wàllu ko wér-gu-yaram fii ci Sénégal di dellu ñaax askan wi ñu sàmmonteeg ndogal yi ngir ànd xeex jàngoroy coronavirus. Mbokk internet ci loolu jotoon a ruus ci xibaar yi bëccëg bi. Cant ak ngërëm ñeen di leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Sans Limites, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.
Moom prison la jógee, xoola 2015 nekkoon na Rebeuss, maanaam ñu ba ñuy def mutation, ba mu nekkee Rebeuss ba ñuy def mutation, ñu yóbbu ko Cap Manuel.
Yaa ak moom.
Man ak moom ak yeneen ñaata moo ñu ñun ñëpp moo ñu dugal. Moom dafa jëloon sama matricule.
Loo leen defoon?
Lu ñu defoon, moom da leen ñëw sama kër daan ma seet di fa reer. Mu ne utal ma liggéey. Liggéey gardiennage. Ma ne ko ah yow de ku xool sa gabarit war na laa mun a. Ndax am nga gabarit bi, ab gabarit bi am nga taxawaay bi. Parce que moom ba ñuy xamante dafa am keneen koo xamante ni moom moo ñu boole woon ku ñuy wax MC, moom affaire kii meeting yi la daan garder quoi. Ma ñeme ko, mu daan ñëw kër ga saa mu sama soxna di defar reer muy reer. Xam na bu baax li may wax. Muy jógee Colobane di ñëw Medina. Waaw, ñu dem ba xaritoo nag, ma yóbbu suñu entreprise. Ma boole kaak chef personnel bi, man ko kii sama xarit la. Boobu mi ngi déguisé wu tout noir. Man ko nag dama bëggoon bu fekkee am ngeen espace wala poste ngeen jël ko. Ay papier nañ koo laaj. Man ko ah léegi indi say papier nga déposé ko. Man loolu rek laa mën ci yow. Ma dem ba woon ko sama matricule. Voilà, matricule boo xamante ni c'est entreprise bi la, pas armée de. Man defuma armée, defuma armée. Moom moo ñëw ne GIGN affaire yooyu la nekkoon ak yooyu yëpp. Moom dafa ni woon jaar na armée, jaar na ay GIGN wala militaire. Boo ko xoolee automatiquement loolu nga koy jox. Sama mbaax ak loolu dong man yéene woon ko rek dugal ko pour mu am gardiennage rek.
Xanaa da daan sol tenue yooyu?
Waa kay, tout le temps da doon sol tenue yooyu, da doon sol tout kaki, léeg-léeg mu sol beige, léeg-léeg mu sol tout noir. Xam nga Colobane lay dugg si fëgg jaay yi.
Waaw, seen combinaison yi.
Waa kay, jënd ko foofu. Sol ko, sol ay ram yor matraque. Boo ko xoolee rek automatiquement.
Waaw.
Day jékki léeg-léeg mu jël tus ngal xef yi nii mu ñuul kuku.
Ci lan lañ ko jàppee woon?
Benn jour bi nga xam ne daf ma woo, man ko man liggéeyuma tey.
Waaw.
Liggéeyuma tey boobu la jël sama jour repos, mu dem fa ma daan monté.
Waaw.
Mu jël fa ay yëfu jàmbur, sàcc fa ay yëfu jàmbur. Bañ sàcc ay yëfu jàmbur, mu joxe sama tur, joxe sama yëfu. Xam nga bu waa dañuy def recherche. Ñu jël man jour ba ma liggéey, ñu ñëw jël si man ne yow da nga xam diw. Man leen diw ba ñu ne ma dafa am lu ci manqué te sa tur lañ joxe nangam. Parce que kii dafa ñëw ut oto, ut jàpp nañ chauffeur bi, mais moom dafa daw. Xaw ma lu may wax, ñu yóbbu ma pour enquête, c'est normal. Man leen nañ dem, dañ leen dem. Ba ñu demee police Rebeuss foofu noonu. Inspecteur bi ñëw, mu ne xam nga fu mu dëkk, xam nga fu Amadou Diallo dëkk? Man ko xam naa ko bu baax, xam naa fu mu dëkk. Ma dem foofu fekk fa maamam. Maamam rek moo fa nekkoon, maamam bu jigéen. Ñu mag la sax, mag la. Yaayam new fa de, moom kër maamam la nekk.
Waaw.
Bañ fa demee, ñu policiers yi xool néeg bi, xool ba ñu xoolee gis néeg bu mu doon fanaan, matraque bi.
Waaw.
Mais dañ ko caabi. Fenêtre bi lañ sëpp xool matraque, man leen fii mooy néegam. Ñu bon, comme que gisuñu ko, ñu yóbbuwaat ma, téye ma, c'est normal ñu téye ma. Mu xam ne maa ngi rapport déjà, xam na chantier ba, te wax dëgg yàlla chantier ba mu doon liggéeyee moom xam na, xamoon na chantier ba muy liggéey, xamoon na ko. Danañ xaar sama repos jot rek. Mu dem sol tenue militaire am, sol tenue ensemble, dem fa fekk fa yeneen gardien yi, ah jéem a def lu def.
Tactique bu mu ko defee ba léegi kenn comprendre, mais heureusement jàpp nañ ko moom ci boppam. Bañ ba mu ko defee jàpp nañ ko. Bañ ma téye moom dem fexe naa bañ jàpp ko parce que da ñeme ñemelu. Ma ne ko inspecteur jox ma moo man ko dañ la soxla kaay, dafa am lu ñuy kii, maa ngi nii boobu maa ngi police di ko di wax ak moom de. Ci kanam inspecteur bi. Ñu def ko main libre nii. La lendemain mu la sol tenue ñëw fekk ma foofu. Ñu téye ko. Loolu moo tax loolu la njëkk def.
Ñu defeere loo leen yéen ñaar.
Ñun ñaar ak ñeneen ak chauffeur bi mu yóbbu woon moom. Chauffeur bi mu yóbbu woon. Parce que bu déggee li may wax ne moom dina ko xam. Rebeuss ci boppam lañ ñu yóbbu woon. Après ñu miite ñu. Ba ñuy miite ñu miite ñu Cap Manuel. Bu ma déggee dina xam bu baax li may wax. Man grâce na bàyyi ma ba ko fa.
Ñaata temps ngeen fa toog?
Non, man 8 mois laa fa def. Moom fa laa ko bàyyi. Dafa matal. Matal un an.
Un an leen tëjoon.
Non, 2 ans, un an, maanaam lu ñu koy wax un an kii. Waaw, un an ferme, un an sursis quoi.